Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Ñoo ngi yeesal sunug taalibe ci jëmmi Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, di yeesal sunug jaayante gu àndut ak xàcc ci njëg gu nu jaral ci jëmmi Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Mu mel ni tey nag bu ngeen ñu gisee ci génn bu yànj bi, ñu ngi ci fii ci Daaru Mannaan Baay Fall ga. Li nu fi dajale nag mooy bés bu ñuy defal Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, muy bésug cant. Bu ne ak cant nag, mu mel ni ka ca sut ñëpp nag mooy jëmmi Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, ndax dafa wax dane lahu alayya sukru bil aqlaami wal xalbu wal jasadi wal kalaami. Ndax dafa wax dane sant naa Yàlla sunu boroom ci sama xol, waaye nag sant sunu boroom ci sama jëmm, waaye sant ko ci sunu mbind. Mu mel ni loolee kat mooy liñ fi dajale bésub tey jii. Mu mel nag tey fii ci bés bi, jataay bi, ku ci mel ni Abdoulahi Dieng dana fi jël tey jii kàddu ngir woote ci bés bi. Ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Fall dana fi jël kàddu it woote ci bés bi. Ku ci mel ni Cheikh Mamadou Bachir dana fi jël kàddu it woote ci bés bi. Ku ci mel ni Sëñ Fallou Ndiaye 28 dana fi jël kàddu moom it woote ci bés bi. Ku ci mel ni Soxna Maam Jaara yi ci wàllu jigéen ñi dana fi jël kàddu moom it woote ci bés bi. Mel ni sëñ Massalla Tall dana fi jël kàddu it woote ci bés bi. Kon daal bés bi ñu ngi koy fàttali mbokki taalibe yépp, mu doon le 20 novembre incha allah.
Sëriñ Maam Cheikh Fall mi nga xam ne mooy doom ci Sëriñ Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy ibnu Cheikh Amsatou Fall, ibnu Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xam ne tey sunu daje fii moom mooy sabab bi. Li tax mu dajale ñu nag mooy fàttali li mu daan def ak ñun ci jamono yi ne bu saa yu ne bu waxtu wi tolloo fii, muy ku ne xam ne ci weeru safar bi ci la daan def ci sant googu nga xam ne moom la daan defal maamam Cheikh Ibrahima Fall, doon ci ñaan itam waajuram Serigne Mor Talla ak maamam ju baax ja Cheikh Amsatou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Ren jii nag mu amoon ndigal ci sëriñ bu baax bi ngir soppi ko ci jamono yi muy le 20 novembre. Loolu nag Serigne Maam Cheikh am ay sang yu baax yoo xam ne da ko façon di ànd ak ñoom ci jamono ne ak saa yu ne, muy fedd li woote boobu bu baax a baax. Di ci jiital nag waa Manahijul Falah, muy kuréel gi nga xam ne ñooy Manahijul Falah, nekk kuréel gu am solo nekk fii nga xam ne si ni moo di Daaru Manaan. Waaye di bàyyi xel itam bu baax a baax waa Miftaaxul Muna Wusul, nekk daayira bi nga xam ne itam moo nekk fii ci Daaru Manaan. Waaye di bàyyi xel itam waa Masaalikul Jinaan, ñooñu nekk ñoo xam ne sëriñ bi da daan ànd ak ñoom liggéey bi. Nee na mi ngi koy feddali bu baax a baax a baax a baax, di leen ci soññaat bu baax a baax, nañ ci daan taxawoo rek ñu taxawee ci ñu ko raw. Ndax sëriñ bi kat li sëriñ bay jaxat yi wax naay am naa borob cant ak yor ak fay, te képp ku yor bor yor lu fay bar ba, kon fay bor ba war na ci yow. Nee na yëg na loo xam ne ci Cheikh Ibrahima Fall maamam bu sañoon da koy sant rek ba faaw, te loolu yi nag suñu jëmm yi rek la ko fas yéene di àndal. Kon nee na bis boobu bii bu ñëwee na ci kenn ku ci nekk bàyyi xel nam ko daan defee, mu góorgóorlu ci bu baax a baax. Nee na itam mi ngi leen ciy bàyyiloo xel ngeen jàppale ko lu ngeen man ci durus xasida yi, waaye ngeen def lu ngeen man ci alxuraanul karim ngir dimbali ko ci cantuk maamam googu yi nga xam ne moom lay defal Cheikh Ibra, waaye di ci ñaanal maamam ju baax ja Cheikh Amsatou, waaye di ci ñaanal way juróoma Serigne Mortala. Nee na ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ci durus alxuraan ak salaatu ala nabi ak sikrullah. Sëñ maam Cheikh ni mu wax bis bi doxe ko te amee yéene noonu mooy bu ñu xëyee suba gi 10 heures bis bi dana tàmbali ci njàngum alxuraan ak xasida. Njàngum alxuraan bi nag ñu ngi ciy woo waa daaray Baye Alaaji Sarr, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax, ak mbokki sëñ maam Cheikh yi nga xam ne ñoo bokkoon ci daara ji ñëpp, ak mbooleem daara yi nga xam ne si ñoo nekk ci Daaru Manaan. Sëñ maam Cheikh mi ngi leen di woo ci njàngum alxuraan moom mii.
Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi dënmal nag benn bis boo xam ne mooy bisub cant bu jëm ci fii ci Darou Manane. Cant gi nag ñu ngi koy amal le 20 novembre 2025. Ñu ci woo képp koo xam ne daan nañ ko ànd ak ñoom ci bis bi, ñi ñu bokkal Darou Manane fii ci Baye Fall gi. Ñu njëkk ci woote bi ñu ngi woote Daairatul Miftahul Munna Rasul, ñoom daan nañ ànd ak ñoom ci bis bi lu jiitu bis bi tey. Teg ci daairatul Salaam, teg ci daairatul 5 5, daan nañ ànd ak ñoom tamit ci bis bi. Di wootim daaray Mitaaful Munnax, daan nañ ko ànd ak ñoom ci bis bi. Ñu ci woo mboolem koo xam ne bokk na ñoo yow Daaru Manaan, di góor di jigéen, di kilifa ci aada, di kilifa ci diine. Ñu fas yéene amal bis bi nag le 20 novembre, le 20 novembre 2025. Ñu ci woo ñëpp, di ci woo góor, di ci woo jigéen, di waajal bis bi nag wàccaay boo xamante ne si nii dafay mel ni première édition la ñuy doog a dugg nii. Ndax cant gi nag.
Kii di Serigne Mame Cheikh Fall ibnu Serigne Talla Fall mi ngi koy amal jotee ndigal li ci ku ñuy wax Serigne Abdou Rokhaya Fall. Mu mel ni dafa mel ni cant gi bi mu daan am di dugg ci biir màggal gi, mu jot ndigal nag ñu génne ko ci biir màggal gi, génne ko ci màggal gi nag. Kon dañuy wax ne première édition la boo xam ne ñu ngi ciy woo ñëpp ñi nga xam ne ñoom nañ bokkal Daaru Marnaan, di ci woo góor, di ci woo jigéen, di ci woo mag, di ci woo ndaw, di ci woo kilifa diine, di ci woo kilifa aada, bàyyiwun kenn, ñu fas yéene ñëw ànd ak ñun ci bis boobu.
Ak ñaanal sëriñ Amsatou Fall, ak ñaanal sëriñ Momar Talla Fall mu sëriñ Amsatou Fall bu Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Sëriñ Maam Cheikh nag di ci woo mboolem ñi mbokkal maamam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, la dale ca kër Cheikh Moudou Moustapha Fall mi mag jëkk a tooge njabootu kër Cheikh Ibrahima Fall gépp, ba ca sëriñ Maam Ngunda Salif caatu Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gu jigéen gépp. Di ci woo tam waa Daaru Xafoor, waa kër Maam Salif Fall, te sëriñ Assane Fall Daaru Xafoor nekk ca bopp ba. Di woo mboolem njabootu Cheikh yi nga xamante ni dañoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di ko liggéeyal ba mu takkal leen médaille yi ñu yor, nga xam ne la ne ci ñoom Cheikh Ibrahima ko def ci ñoom. Képp koo xamante ni sëtoo nga ca Cheikh yooyee rek, sëriñ bi mi ngi lay fàttali bis bi, mi ngi la koy yëgal. Di ko yëgal sëriñ Mbacke Daba Sarr ibnu sëriñ Abdourahmane bu Ceerno Ibrahima Faati borom Daaru Muxti. Di ko yëgal sëriñ Assane Fall ibnu sëriñ Mam Mbacke Fall Xari Diop mi dëkk ci gox bii, ak sëriñ Lam Fall bu Cheikh Basiru Fall bu sëriñ Momar Talla Fall. Di ko yëgal mboolem bokki taalibe yëpp nag ak bokki julli yëpp, di leen fàttali bis bi le 20 novembre, tombenteeg bisu alxamis. Sëriñ bi di ko yëgal ñëpp, di sàkku ñëpp ñu teew ca, di ñaan képp ku ca teew yàlla na yàlla faj say aajo ci barke maam ju tedd ja Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nuyu sëñ Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, ci toftal sëñ Maam Cheikh Fall mi nga xam ne mooy borom bés bi. Sëñ Maam Cheikh Fall nekk ci njaboot ak Maam Cheikh Fall Lamp Baabul Mouridina gi, woote bisub sant, di sant Maam Cheikh Fall suñu maam ju tedd ju baax ja. Bis bi it sëñ Maam Cheikh Fall jëloon ko it dara jaale ko ñi nga xam ne tuddee ko maanaam ñi nga xam ne ay wëllëreem lañ lool, muy sëñ Baara Ndiaye. Moom sëñ Baara Ndiaye ci njiital sëñ Mbàkke Ndiaye ak mboolem njaboot gi yëpp, ak di ko dara jaale soxna Woli Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ak mboolem njaboot gi yëpp. Moom tamit di jàll tamit ci invitation d'honneur yi nga xam ne moom la ko sëñ Maam Cheikh invité, muy sëñ Gora Diop ak soxna Musli Diagne ak soxna Binta Silla. Ñooñu nga xam ne ñooy invitation d'honneur yi nga xam ne ñoom la sëñ Maam Cheikh woo ci bés bi, ak mboolem ki nga xam ne ñoom waa Daaru Manaan gi yëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam. Mu mel ni it fii ñu daje tey mooy Daarul Marnaan, quartier Baye Fall ga. Mu mel ni am na loo xam ne moo ñu fi dajale, muy bis boo xam ne bisu fàttaliku la ak a ñaanal. Waaye nag kan lañ ciy ñaanal? Sëriñ Amsatou Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ak sëñ Mor Talla Fall ibnu sëñ Amsatou Fall. Ñu koy fàttaliku bu baax a baax a baax. Mu mel ni ki koy fàttaliku muy sëriñ Maam Cheikh Fall ibnu sëñ Mor Talla Fall. Bis bi nag mu am ci ndigalu sëñ Abdou Rokhaya Fall ibnu sëñ Mor Talla Fall. Bis bi nag sëriñ bi mi ngi ko daan def ci buñ màggalee ba ca ginnaaw suba ga. Mu mel ni loolu ay xat-xat la yoo xam ne murid yi dañuy tabje. Mu mel ni it yoon yi dana xaw a naqari, waaye sëriñ bi jox ko ndigal ngir mu tuxal ko le 20 novembre bi ñu jëm ni 2025 fii ci Daarul Marnaan, quartier Baye Fall ga. Bis bi nag sëriñ bi di ci woo mbooleem tuddkatu yàlla yi, waaye di ci jiital daayira fédération bu Maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital sëriñ Maam Cheikh Fall ibnu Cheikh Chérif Assane Fall, ñu koy wax sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullah. Waaye di ci tegaat daayira fédération bu sëñ Mor Talla Fall ci njiital sëriñ Khadim Ndiaye. Ñu koy fàttali ko it mbooleem ñi nga xam ne ñooy tudd yàlla, bàyyiwuñ kenn. Waaye it sëriñ bi it mi ngi koy fàttali waa daayira kuréel bu barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, muy daayira gaawu gi, njiital sëriñ Aliou Ndiaye. Loolu nag ñu koy bàyyiloo xel mbokki taalibe yi ak mbokki Baye Fall yi. Mu nekk bis boo xam ne it bis la boo xam ne ku ci ñëw da nga ci am lu kawe sa njort, ndax Cheikh Ibra dane ku dox juróom-ñaari jéego tama tax ñu jéggal sa juróom-ñaari maam. Loolu nag sëriñ bi da koo yéene murid yi, moo tax mu koy bàyyiloo xel murid yi. Kon bis la boo xam ne bisub fàttaliku la, bisub ñaan la, bis la boo xam ne ay njariñ képp moo ko ëmb.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital nuyoo bi sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu sëñ Maam Cheikh sunu jëwriñ, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di woote ci li ñu fi indi muy cant gi, may jëwriñu cant gi, di ñaan yàlla suñu borom ñu commencé bisimilahi rahmaan, jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi ciy woo jigéenu Daaru Marnaan gépp nag, bàyyiwuñu kenn.
Di leen woo ci buñ ne suba la ak jouru cant gi. Ñëpp rek ñi ngi ñaan ñu ñëw laxasu bokkook ñun ci cant gi, niñ ko bëggee ñu amee ko ni ak ni ko sëñ bi bëggee ñu amee ko ni. Ñi ngi woo ñëpp, suñu mbokku jigéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn, mbootaay yi fi nekk ak daayira yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu benn jigéen. Ñu ngi ñaan Yàlla dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin.
Jërëjëf. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki murit yi, kon bés baa ngoogu kat di seen bésu bopp di le 20 novembre 2025, dëppook bésub alxames. Nan ko bokk waajal.
Fa